Man maa ngi tudd Ndeye Aby Ndiaye, nekk actrice de développement communautaire. Yàgg nekk ci mouvement associatif yi, di yëngu fii entre Grand Dakar et ak Biscuiterie, mu ñaari communes yoo xam ne dañoo lëkkaloo. Nekk tam ndey daara. Fii laa yam juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Xam nga nit ki fa nga juddoo, màggee fa, yaroo fa. Am na événement yu bari yoo xam ni fekk na la fi. Suñu papa teel a dee, ñu nekk ak suñu yaay, mu nekk loo xam ni lu rëy la daal. War a góorgóorlu nag pour mën a tekki ëllëg, pour mën ko jàppale. Frère ak sœur ñu ñoo fi nekk ak suñuy doom, suñu doom ak suñu jarbaat. C'est une grande famille daal. Waaw, am na activité parce que comme dañoo formé ba pare, ñu formé ñu formé waate. Kon ñun suñu diplôme yi ñu am, il faut ñu exercer ko. Covid bi dafa am lu bare lu mu yàq, parce que dafa indi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag, ñun dañ koy essayer gérer en tant qu'actrice de développement communautaire. Dinañu jàppale commune bi suñu defaree suñu eau de javel wala suñuy saabu wala yu mel noonu, ñu dem yóbbu ko ci école yi, yóbbu ko ci daara yi. Jafe-jafe ñi am na yoo xam ni si maanaam rentabilité ni nga daan amee dootoo ko ameeti. Ba pare relation yi day xaw a ñagas, parce que am na ñoo xam ne Covid bi dafa tax amatuñu liggéey. Kon seen xol day aigri ba nga xam ne day metti daal ci ñoom. Bi pandémie bi commencé ba léegi, cotisation yooyu nag moo ñuy permettre pour ñu def ay repas communautaire, nga xam ni ci biir repas communautaire yooyu dinañ leen yóbbaaleel lépp loo xam ne rek daara soxla na ko rek. Li ñu motiver mooy nga nekk actrice de développement communautaire. Loolu sa liggéey dafa war a fës. Ni mu war a fësee mooy ci voie yi nga war a jaar pour mën a jàppale askan bi, pour ñu mën a taxaw, parce que soo ko defulee, sa mission day faillir.